Ci ñëw ci contenu Ceddo bi.
Plan bi quoi, voilà.
Waaw, xam naa dañuy njëkk a sant Borom bi, moom mi ñu tànnal réew mu mel ni Sénégal, dëxëñ ci suufam ay ballu mbindaare yu toll ci 37, mooy ressource naturelle, dale ko ci jamaa ba ci xorom. Buñ ko xeeb, ñi ko amul, yow mii rek boo demee ci supermarché bi, li ngay jëndee koppu xorom, am na ci yoo xam ne 100 nga koy jënde, te boo ñëwee fii léegi jënde ko 10 dërëm mu kiyal la. Te am na ñoo xam ne dañuy dem, buñ demee ci supermarché bi dañ koy jënd pour wane ne ña nga na gone na jeeg ba doon wax maa ngi Auchan mbaa yéen ñu ngi leen di nangam. Gis nga yooyu, di leen fàttali ne EDK jënd na Carrefour ak Supeco, war ci sénégalais bu nekk. Parce que Lat Joor dane woon gan du tabax. Maa ngi woo Demba Ka nag muy sponsorisé moom it émission yu mel nii, parce que li ma koy defal nii à travers moom, parce que dama koy wax doomu Sénégal yëpp, parce que loolu lañu ay champion la ñu war a am. Ñun ñii, kenn ku nekk da ngaa war a am KP di ci denc ba mat sëkk tey nuggee ji EDK. Souveraineté di ko wax nii, wax bu yomb la. Sonko dafa wax tey ne bay tagg suñu tailleur yi, fi mu koy wax maa ngi toog, mu ne da ngay gis ñu ñëw costume cravate doo nga fi jënd. Yëre bi am na 7 at ci ren, tey moom laa sol. Kenn ku nekk de ki ko def, ki koy ñëw a ngi fii ci booru Médina. Cravate bi laa fi jënd, chemise bi am na 6 at te maa ngi koy sol ba tey. Xanaa dëgër na. Am na ñu jëndoon prêt à porter. Man Yàlla dafa dogal prêt à porter moom daa jaar ne ma jaar na le lu dut sëñ Omar sax maa ngi koy fuubal bi mu ma ci may ba nag duggagul sama yaram, rus ko moo tax ma jël ko, waaye man Loolu la ma Yàlla bindee daal.
Di ko nuyu bu baax.
Man dama jàpp ne mbir yi du wax rek. Kon na sénégalais yi xam ne boo duggee Auchan, dëgg la mi ngi jënd fii ay nangam, waaye yaa ngi doole doomu bitim réew. Nit ñi war nañu def effort, def violence seen bopp. Dafa am benn juif buy wax ne ñu laaj ko lu tax juif yi nangam, mu ne benn xaalisu juif dana baagante ci 10 juif ak juróom doo ko génn, bu néewee ba néew doo ko génn loxoy juif yi. Mu ne xaalisu noir américain, mu ne boo góorgóorloo ba góorgóorlu ci ñetti noir lay jaar wala ñeent. Da ko wax noonu rek, maanaam buy kii rek génn feneen, leneen ngay bëgg lu keneen def. Moo tax gandu tabax ji Lat Joor doon wax loolu benn dama ko doon wax. Kon ne nit ñi jàpp ne dama ko mas a wax benn waay boo xam ne mi ngi yor quincaillerie comme ni ñu toogee fi ñu nekk ci marché bi, muy wax naan waaw commerçant yi nii nangam nag affaire yooyu. Ma ne ko waaw, ndax yow bëgg nga yow kuy jënd lépp lu jëm ci wàllu selliiru armoire wala nangam naa dem di ko jëndee ci naar bi wala ci tubaab bi? Ma ne ko moo ne de ci jamonoy Senghor fii ci pàkk bi ñu nekk muy pàkk Mademba Touré, am na saa maam ju ne ma boo masaan di jaay pont da nga ko daan làq. Yàlla na ko Yàlla yërëm, maam Modou Gadiaga. Mu ne nag boo gisee kuy wër da ngay ñëw ba ci moom mel ni ku yor lu bon lu ñuy jaay, naan ko am naa lu mel nii, su ko intéressé nga jaay ko. Ñeme woo koo teg ci taabal, waxuma la ak bitig. Dafa am fu sori fu ñu jógee. Loolu nag ab 2000 rek la commencé di soppeeku nii. Tey boo demee Ngalandou Diouf bi, daanaka boutique yi fa naar yi moomoon yépp sénégalais yi ñoo ko jël. Tey rek bëri woon na ci loo xam ne sax daanaka nag ñàkk fay impôt moo doon tax, waaye dàquñ ñoo liggéey. Mais pour wax leen rek ne souveraineté dëgg la, Sonko mi ngi ci waar wi muy bay, waaye sénégalais bu nekk loo jënd na nga xool ndax li nga jënd nii mënoo ko, ndax amul beneen sénégalais bu koy jaay. Bu ko amul nga xool ndax amul beneen africain bu koy jaay, nga doog a dem ci dooleel keneen. Man bañuma loolu nag, si pas raciste, mais sañ naa wax loolu. Dafa am kàddu gu loolu lu Sonko wax tey la, mais am na beneen kàddu bu mu wax, mu ne nit ñaa ngi wax naan souveraineté day ànd ak mënal sa bopp. Dafa am way wu Youssou Ndour séqoon ak Omar Pène, ñu koy wax yu pen ca indépendance. Mu ne indépendance mooy dem ak sa xel, sa bopp, tey woyee sa xalaat. Réew mu amul loolu gaañu ngaan, ndax maanaam mënoo woy ak sa xalaat. Mu teg ko ba ne loolu na ngir am ko, mu ne gaañi ay ñu booloo, booloo mooy doole.
Booloo Yuusu awu ko ne ko booloo mooy jàmmi réew. Tey ku mu neex contrôle Ousmane Sonko, waaye li ma waat mooy ku fi yoroon yoroo benn lu dul benn sànn tàccu, ñu ne la faaw da nga ko dénk ci ñii politiciens yi nekk Sénégal, Ousmane Sonko ne ca li nga ko koy dénke nag fii ak nangam la, sa njaboot la wala nangam nangam. Li ma mën a waat mooy nit dana nekk APR te du ko dénk Macky, nit dana nekk réew mi du ko dénk Idrissa Seck, te ñi nekk Pastef yëpp Sonko la ñuy dénk. Xam nga lu tax loolu? Yonent bi ay noonam ñoo ko tuddee woon amin, moom lañ daan xeexal, moom lañ bañ, gëmuñ ko, waaye seen alal moom lañ ci wóoru. Ousmane noonu la demee ak gaay yi. Kon li mu wax loolu laa ci njëkk a jàpp, muy ñun réew moom ginnaaw bi ñu Yàlla dimbalee dëxañal ñu fanweeri ballu mbindaar ak juróom-ñaar, defal ñu 700 kilomètres de côte, defal ñu terre arable, suuf su tàyyi tàlli ñay, nga xam ne suuf su li ñu am ci suuf su tàlli Israël amu ko, Maroc it suufam demewut noonu, waaye ñoom ci seen xarañte góorgóorlu nañ ba fruits yi gën a neex ci àdduna bi. Tey Magal Tuubaa gi tey boo doon xool fruits yi jóge Israël tey nga ko ciy génne, boo ko ci génnee bu dee jógee fële mu jeex. Te pourtant ñun dañ naan waaw ñii buñ leen dooleel wala nangam, mais mënoo ko foo jaar dooleel leen. Loolu lu ko waral mooy liggéey, mais fonk sa bopp. Gis nga ni nga bëggee sa bopp, loola jege bëgg ko ba teg ko ci sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Tey plan de redressement la ñuy wax, dañ koo fésal rek, gaaral gi tey la woon rek, waaye biñ toogee ba nëgëni ci redressé la ñu nekk. Lu tax kër goo xam ne yéen a ko waxandoo, muy kuréel goo xam ne HCCT, nga xam ne 2018 maanaam 2016 lañ ko jël di ci fay weer wu jot 40 millions, def ko ba 2018 R+8 la ñu jaay ko, maanaam ñu jënd ko ñun, waaye niñ ko jëndee way di fay. Lii ngeen ñu ko deesu ko jubbanti, lii ndax duñ ko jubbanti. Sëñ bi, 24 000 milliards la Macky Sall leb, plus de 50 000 milliards lañ ko nattal, maanaam 54 000 milliards. Te moom képp li ñu ko nattal ñetti tene liñ nattal ñetti président yi ko jiitu ci 50 ans, maanaam ci 52 ans. Senghor matul 500 milliards, 306 milliards la yu teg, 19 milliards ba 195 milliards, boo cumulé lépp mu ngi toll ci 306 milliards. Abdou Diouf presque 20 ans yi 8200 milliards, dale ko 200 milliards ba presque 600 milliards, boo cumulé lépp moo lay jox 8200 milliards. Abdoulaye Wade ñu nattal ko 600 milliards premier budget bi muy jël 2000 ba bi mujj jël muy 2700 et quelques milliards. Loolu yëpp boo cumulé muy 12 000 milliards. Soo leen boolee ñoom ñett 21 000 milliards 900 la, matul sax 22 milliards. Macky Sall cundum ñu nattal ko 54 000 milliards. Li mu leb rek nga xam ne bokkut ñun ak li mu jël ci ñun galak impôt ak yooyu, mais li mu leb toll na ci 24 000 milliards. Arona Coumba Ndoffène Diouf moo lay wax. Parce que li mu wax ni, bi ma koy wax sama góor gi ci jamono bi may waxtaan ak moom, doon ko bëgg mu ñëwaat defaat fi jotaay, parce que daf fi jotaay Pape Malick Ndour jokku ma Messenger, parce que dañ ko rediviser mu seetaanaat ko mel ni, parce que Abdou Khadre da koy faral di tegaat émission boobu. Xam naa danaa fexewaat mu ñëwaat fii toog ñu toj. Mu ne ma sa paa boobu li ma ne ko non monsieur le ministre, mu ne ko convaincre ma rek, ne ko déggante bi dafa naqari, far jox ko sama WhatsApp mu woo ma, ma ne ko convaincre ma rek, mu wax a wax a wax, wax nañ une heure et quelques minutes. Ma ne ko nag si désolé monsieur le ministre, mais convaincre wu ma. Ba mu convaincre woon mu ne ah, ma ne ko ma jàkkaarloo Arona ne ko li nga ma waxoon du dëgg, parce que awma problème boobu, ceddo la may ceddo, ragaluma ko, waaye convaincre wu ma. Arona Coumba Ndoffène dane Macky Sall li mu leb 24 000 milliards la, te ñoom scientifiquement parlant suñu ko càmbaree li mu investir, jëlal TER bi même bu fekkee ne dafa surfacturé, jëlal BRT bi même bu fekkee ne dafa surfacturé, Ila Touba même dafa surfacturé. Li mu sa surfacturé rek, boo ko xaymaa, c'est 6 000 milliards, xaw ma matut 6 000 milliards wala ca la yam. Léegi ana 18 000 milliards yi? Muy lu dangereux. Gis nga 45 milliards d'armement yi, ñàkk ko gis lu dangereux la, parce que mi ngi ci biir. Mais xaalis boobu muy 18 000 milliards li tasaaroo, muy jëm ci yenn tubaab yeeg wala yenn kii, parce que noonu lay demee, wala ñoom ci seen bopp ñu denc ko seeni kër, fu ñu ko mën a denc, danger la, parce que xam nañ ne ñii inspecté rek la ñuy def, lu ñutu rek la ñuy def, redressé rek la ñuy def, teer bi dalee ni dal. Te kuy lab ci teen, boo ko jaal, boo ko tàllaloon jaasi mu jàpp ci, même bu dee day dagg. Kon xaalis milliards yooyu ñu sàcc, danger la, le fait que mu nekk ci ñoom. Moo tax ku leen xam baye boo nga kii leen, parce que ni muy demee ci yeneen dëkk yi, xaalis bu jógee ci xaalis drogue wala faux billet wala leneen ak leneen, bu ñu demee bay wax rek argent sale, xamal ne am na crime bu ko jiitu wala délit bu rëy bu ko jiitu. Délit boobu ko jiitu lañ war a lijjanti lan la. Kon danger la ci ñàkk a xayma suñu xaalis. Ousmane wax na ko, Sénégalais yi nañu pare, parce que dañu am réew 2 at képp wala ñett du bari, mooy ñu war a imposer ñëpp. Te it nag ngor rek mooy def nga jaay ci réew mi, ñu ne la dagg ci nangam ñu defar tali. Maanaam yéen ñii bi ngeen di gone codise pas njàcci pa seen mbaxal yi tam xarit, bu ngeen taaje boonee ba pare, kenn ku nekk la nga am ngay cotiser, parce que yéen a ko bokk yalwaan. Mais nan nga mën a gisee koo xam ne demut bi ngeen di dem di jóg di taaje booni, wala bi ngeen di jóg di ñaani ndewenal, demut, mu ñëw toog ne day lekk ci mbaxal mi? Mosu leen koo nangu, da ngeen di bañ.
Boo koy fekkee ba ci boole.
Waaw, déedéet, non, du la ci boole. Ci xale rek dañ lay duma.
Kon parti boobu dañ ko war a.
Non, gis nga loolu, maanaam loolu jarul sax de chercher midi à 14 heures. Gàcca la ci réew nga jaar ci tali bi te mu wóor na ne participer wu ci dërëm. Hôpital bi faj la, mu wóor na ne participer wu ci dërëm. Gis nga bu askan wi commencé jël seen alal di ko def ci cotiser, li tax mu baax mooy dañuy exigeant. Laajal waa Pastef lu tax ñu sañ a taxaw di 72 heures directeur, bàyyiwuñ directeur, bàyyiwuñu ministre, bàyyiwuñu même premier ministre ba ci président. Lu leen ko may? Parce que bi ñu soxlaa dañ ne jox leen ñu ñu defaree réew mi. Kon loolu mooy fekk askan wi ngi ci jàpp, day continuer di am solo. Waaye ñoom it askan wi du jàpp fekk teguñ mbir mi ci yoon. Te ñu ngi koy teg ci yoon. Loolu li ci am solo bu ma xoolee ci forme bi mooy exercice de la vérité ngeen koy wax. Mooy dañ doon waxante dëgg, wax nañ askan wi lan moo ñuy gete. Wax nañ leen temps boo xam ne, parce que c'est millimétré, xam nañu ne suñ jëlee ci impôt maam ndaak, jël ko ci jëwriñ, jël ko ci nangam nangam, maanaam xam nga tey bu ñu la waxee ne waaw Ila Touba kii Touba ca kanam dafa soxla financer hôpital sangam. Saa yu ñu ko defee dañ lay wan ne tant de hôpital lañ tabax. Xoolal hôpital yi, xoolal poste de centre de santé yi mu tabax la, centre de santé ay 45 millions lañ lay wax, te bu doon état wu Macky Sall ñu ne la 300 millions. Loolu lan moo leen ko may? Parce que dañu ne nangami murit, 1 million de murit lañ soxla, ku leen jox nangam ak nangam ak nangam, murit yi nangu loolu di leen ko jox. Kon loolu dañ ko àpp ci benn temps. Temps boobu bi mu ci ñëwee, même pas un an, def nañ sangam ak sangam. État bi, maanaam régime bi, surtout Ousmane Sonko, moom lii la, loolu la gëm, parce que dana leen Touba ci kanam di def laaj li man di ko def fu ñu xam. Kon même modus operandi la, maanaam tey bu ngeen ñu joxee ba temps at mii danañ ci mën a dajale nangam ak nangam. Maanaam ñii to ñii naan sàngara, ah, réew mi nekk de ñëpp fi nekk, waaye nag sañ nañoo imposer ne danañ ci teg temps. Ñii muqi mi mooy cigarette bi, da nga ci teg temps. Xoos gi muy naar bi, da nga ci teg temps. Ñëw ci ñooñu, buñ ko jëlee ñu ne loolu kat buñ ko jëlee fii ak 2 at jàpp ñett, réew mi dana mënal boppam. Mënal boppam gi ngay def mooy nekkul FMI ngay soxla xaalisam comme ni mu la ko waxee wala nangam, mais da nga soxla mu di la lebal, parce que bu la lebalee da ngay am garantie. Mais Sénégal li mu def nii dafa am garantie te soxlawul FMI di ko garantie, parce que dafa ñëw wane ne dañ leen a fenoon ci chiffres yi. Temps la muy lu metti, àdduna bi yëpp xam ko. Léegi lan ngay njëkk mooy ñii dañoo dëggu, mais ki dëggu booy lebal kooku ngay lebal. Kon amatuñu problème mu leb wala nanga, mais li ñu war a def mooy suñu souveraineté, mooy nga sañ du question indépendance, mooy loo am rek mën koo amal sa bopp ba doo lebi, mais da ngay mën a tànn ni ngay lebee ak ni ngay faye surtout. Loolu mooy li ci gën a am solo. Moo tax na réew mi accompagner.
Comme ni ko waa ji wax rek, Youssou Ndour na mu ko waxee ca UPEN, waaye ni ay ñu booloo, booloo mooy doole. Booloo jàmmi réew la.
Booloo jàmmi réew la, booloo mooy doole. Monsieur le ministre, déglu nga nag attentivement discours bi nga xamante ni moom mii di Ousmane Sonko def na ko. Déjà, yan point yoo la ci gën a marqué? Xam nga mënuñoo dajal nag yépp, mais am na peut-être ñaar.